Gine wax dëgg yàlla mu nekk promoteur boo xam ne gëj naa tëgg làmb ginnaaw ba mu tëggee ki nga xam mooy Caat bu Boy Bambara ak Modou Dia. Tey nag mu ñëwaat andil beneen combat bu neex boo xam ne amateur yëpp ñoo ko doon réclamé ci diggante Gine bu Yoff ak Caatu Daouda Fall. Mu nekk combat bu neex nag, ñuy félicité Caat di ko encouragé, di félicité Gine di ko encouragé. Dañuy ñuy taat Caat rek, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi gàttal. Sama baat moom tey daa dee lool. Ma xaddami ko ñetti yoon. Maa lay siyaar bu baax di la bëggee.
Waaw, maa lay delloo siyaar, di rafetlu seen teewaay aussi, di nuyu ñëpp, képp ku fi teew ak képp ku soutenir Thiatou Daouda Fall de près ou de loin yëpp, maa leen di bëgg bu baax a baax a baax, di sant samay dëkkandoo bu baax a baax a baax a baax a baax. Aw ma seen fay, amel naa leen àq, yal na leen borom bi fay.
Amiin amiin.
Di sant képp ki nga xamante ni téye nga kurus ñaanal Thiatou Daouda Fall, yal na la borom bi fay. Waaw, di nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax a baax. Waalo ñëpp maa leen di nuyu, waa Fouta ñëpp maa leen di nuyu, waa Guinée, waa Casamance tamit ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waa Ndar aussi tamit maa leen di nuyu.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne maa ngi fi ak Makan ak Baye Djili. Bu fekkee ne question yi yemb na rek, incha Allah ñu jub ci liggéey bi. Sa préparation combat nan la demee woon yow ak Gine bu Yoff, parce que combat bi yàgg na lool.
Waaw, metti woon na trop wax dëgg yàlla. Daj naa si ay coono yu méttee métti, yu gën a métti combat yi ma passé, parce que combat bi ñu doon bëreel moo toll noonu. Ma daj ay coono nangoo ko tegoo, ñu ma koy teg ku su mel sama coach, sama père, sama lépp, muy père Abdallah. Ay ñoom Thierno Gueye sax si coach yi lañ bokkoon, ñoom Jamil Nour la ak suñu coach Lamine Faye. Di gërëm bu baax a baax a baax suma papa, suma lépp muy mbës. Waaw, daj na si ay coono.
Macha Allah. Ok, préparation yi ñaata séance na doon def? Bàyyi leen ko mu doxal.
Waaw, maa doon def trois séances ba mujj gi may def deux séances.
Lan moo waraloon trois séances yi? Adversaire benn toll, bis benn toll lan?
Adversaire benn toll, bis benn toll, ba pare ñu am fu ñu teg suñu bët. Nekkuloo entraînement yi pour moom la. Mais li ci kanam moo tax ñu doon rey suñu bopp.
Bi nga jógee ci loolu, sa médecin wala sa coach moo la wax nga wàññi séance def ko deux, wala ci sa xel mu dal?
Non, lépp lu mu laaj rek def nañ ko. Ñoom ñoo ma doon def loo, ñoo ma wàññiloo tamit. Waaw, loolu la rek.
Tey moo nekkoon tàkkusaan bi, yaakaar naa ne ban heure nga dugg si ci stade bi?
Man sa dugg si moom ay 4 heures, ah yaakaar naa ko de. Ay 4 heures demi, ah. 4 heures demi laa dugg si stade bi.
Ok, nga njëkk a dugg si sa adversaire bi nga dugg see gis waa Géejawaay. Gars yi, question yi bu yembee rek mu ñëw. Bi nga gisee waa Géejawaay bi yépp mobilisé, mobilisation boo xam ne mosul am ci sa combat, sa yëg-yëg lan la?
Loolu daf ma yokk jom, yokk ma kattan, yokk sama fit, yokk sama lépp. Mën ma woon bëree nee nu dul nii, parce que tournée gis li nga xamante ni mosoo gis sa àdduna, ñëpp taxaw di la xaar. Loolu dafa metti te il fallait que ma def nii, maanaam teg bërëb bi ci yoon.
Macha Allah.
Di wax que ni victoire may naa képp kuy bëggee Thiatou Daouda Fall, nga dëkk ki yooyu ak nga bañ fi dëkk yëpp.
Macha Allah.
Modou, dañu gis ne moom xeexul. Arbitre dafa soufflé rek mu naxanteeg moom ba jàpp. Lan moo la tee xeex?
Makan ñëw na ci combat bi.
Waaw, parce que lépp conseil la, parce que moom jàppoon na ni, parce que ci sama jàngat man xam naa ni bu gisee samay vidéo point de presse bi, bu ñëwee moom day sóoraale xeex bi,
Xeexoo bi nga ñëwee ci combat bi xeexoo.
Ok,
te xamul ni man doomu mag laa.
macha Allah.
Ba pare dama am ay coach waaw yu baax, waaw am ay mag tamit yu baax yu xam làmb, ku si mel ni suñu papa Boy Ndiaye, xam nga mu ñuy conseil bu baax a baax, ak ñoom père Lirou Diane, xam nga ñoom Ron coach, ñëpp ku si nekk woo na ma téléphone ni ma nii nga war a bëree tey. Ñoom Alioune Seye, ñoom Lac de Guiers, ñëpp, Balla Gaye numéro 2. Loola waral mu ñëw tey bëree nii.
Makan
Mais dañoo gis nga bëree ak moom ci suuf, bëre bi ci suuf.
Waaw, parce que moom dafa am relance, moom waru ma njëkk jàpp, te bu ma jàppee moom waru ma féete suuf.
Jili bu yembee rek.
Waaw, maa lay nuyu Thiat. Gis naa man dafa am lu ma jaaxal, mooy Thiatou Daouda Fall chaque fois damay gis confiance ci combat, mais tey da ci ëpp.
Ñu ngi lay fay.
Gis naa ni sax bi sa entraîneur di wax ak yow, yaa ngi dàq ñi ànd ak yow ngir bëgg combat bi gaaw. Lan la? Da nga jàpp ne adversaire bi dafa simeeku nga xeeb ko, wala da nga jàppoon ni combat bi waru mën a diire?
Non, am na entraîné naa li ma war a entraîné, te xam naa ne du moom moo may téye leneen li.
Jaajëf.
Ba pare ñooñ ma doon dàq ñoo ma njëkk gëmloo ko ni kii li nga entraîné xaju si moom.
Ay Balla Gaye 2 laa doon songonteel, ay Fils de Balla ñoo ko ëpp doole fuuf, ñoom Youssou Ndour, Gàkku 2. Du kii laay bëreel tey kon di taxaw ak moom wala ndi loolu rek la, du leneen.
Bu njëkk entraîneur bu daan wax ak mbër, mbër mi sax da ngay sentir ni kii nekku fi, mais Lamine bi muy wax ak yow yaa ngi fa woon, lim la doon wax yëpp lan, yan conseil ngeen doon weccante foofu ci moment
Non, dañ doon waxtaan maak moom ci làmb ji, mooy xamal ni ma war a bëre.
mu lay wax lan?
Mu laaj ma nan nga war a bëre tey, man moo ko ni ma war a bëre, fekk moom
Lan la ko laajee ak lan nga ko wax? Expliqué ñu ndax dañ ko ñu expliqué.
laaj la woon, nee na ma kii dalaa bëgg nax tey. Man ko waaw, dafa ma bëgg nax, mais maa koy nax. Mu wax ma ni ma war a bëree, man tamit man ko nii laa waroon bëree,
Nii laa war a bëre.
nii laa war a bëree. Ñaar yëpp nekk benn xalaat. Mu ree ma ree, te dafa nekk ko ci boo xamante ni macha Allah, prime la ma tegal de, prime yaa, te du première fois, te dama koy jëli.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Ok, da nga doon insister bi ma la jëlee école ba ngay wax naan gin bu Yoof na fexe ba indi doole bi nga jàppante moom, loo sentir si moom?
Xam nga tax ma doon insister?
Waaw.
Parce que man dama entraîné ba xam ni man dama entraîné, xam naa ni kattan ji ne ci man.
Ok.
Non, moom pour mu am doole dëgg-dëgg pour dékku ko du yomb.
Jërëjëf.
Moo tax ma doon insister pour moom mu andi kattan yaa.
Ok, léegi combat bi jeex na, lan nga koy wax? Parce que yaakaar naa ne tamit défaite la boo xamante bi nii mësu ko gëm.
Waaw, xanaa leen de di ko encourager rek, di ko wax ni ko mu jug entraîné jiwaat, xam ni làmb ci kanamam. Bu amaatee combat fu dul biir géejawaay, fu dul du sama mbokk, yàlla na ko borom bi may ndam.
Ok, léegi erreur ban erreur moo am ci combat bi?
Ban erreur nga def ci combat bi yow? Ban erreur nga jàpp ne moom nga def?
Combat bi seetaanaguma ko.
Seetaan na ko.
Yaa.
Ok, bi nga ko daanee da nga daw wuti waa Yoof, lan nga doon wax?
Ah,
Moo jaa fa nekk, caatu Yoof fa nekk, ñaari yoon nga fa dugg rek, ñaari combat rek nga fa am.
lan laa fa def? Non, fëgg jeunesse la rek, xam nga daan peut-être yéen loolu ngeen gis, mais man ci caméra yi laa doon dem. Sama bët yi flou quoi, xaw ma fu ma nekk, sama jaawale.
Da ngaa jaawale. Ok, bi
Woy buy làqatu la parce que li mu def junj doy na borom xel.
si waaw,
Lan ngay junj waa làmb? Daan daw ci cimikaayam, tàllal loxo gaay yi ne kaay leen, lan la?
Ne damay rendi.
dama leen di rey kay.
Waaw, ray.
Li ngay def yow tamit.
Ah, loolu laa def.
Waaw.
Lu ma ci xam? Non, man xaw ma comprendre ma sax. Après su ma ko seetaanee peut-être dinaa si ñëwaat. Waaw.
Ok, bii moo nekkoon sa ñaata combat?
Bii ma nekkoon sama neuvième combat.
9 combats, 7 victoires, 2 défaites.
Waaw.
Macha Allah, bala ñoo ñëw ci adversaire yi, yaakaar naa ne comme ñi ko làmb boole rek, amateur yi di xool xam ne fii la jaar. Yaakaar naa ne daan na bëri na ak Bébé Balla bu Pape Diop Boston, premier combat am daf ko ñàkk. Ba mu fa jógee bëreeg doomu Yoff daan ko, ba mu fa jógee bëreeg Mbeng Mboora daan ko, ba mu fa jógee aussi tamit bëreeg Soose Maane bu Rëbës daan ko, ba mu fa jógee bëreeg Yankaw daan ko, ba mu fa jógee bëreeg Albarka Kayra daan ko, ba mu fa jógee bëreeg Kaw Gourdin 4 décembre 2022 wala 2021 Kaw Gourdin daan ko, ba mu fa jógee nag bëreeg Youssou Ndour daan ko. Tey ñëwaat na wanewaat boppam daan gin bu Yoff. Yaakaar naa ne pour amateurs yi xam ne fii nga jaar. Léegi quel adversaire pour Thiatou Daouda Fall, adversaire potentiel?
Non, yéen yéenay làmb, te man tolloo fu may taxawee naan jox ma diw. Xamee ñi ma làmb booleel, promoteur xam nañ ñi ma làmb booleel. Waaw.
Ok, lamb ji dafa jeex, gars yi ciblé ñetti adversaire. Ñii nee naan Tafa Mbër, ñii nee naan Mor Kankang, ñii nee naan Bulldozer, ñii aussi tamit nee naan Anaconda. Première ñi wax sa combat ak Mor Kankang, lan nga si wax?
Waaw, man déggoo man nekk ma pour taamu quoi.
Déglu leen rek, déglu leen, bàyyi ko.
Ku ma waa ñoom seen opinion lañ joxe.
Amateur yi ñoo wax.
Promoteur yi ngi fi, combat bu ñu gis ni jaar noonu rek nañ ko dox.
Anaconda buñ ñëwee
Kooku moom wax dëgg yàlla bëriwu ma ak moom.
lu tax bëree ak moom?
Non, dama bëriwul ak moom rek.
Ok, Mor Kankang déggagul muñal de, yéen waa Géejawaay kay xam ngeen ko.
Promoteur yi ngi fi, nañ ko dox.
Kelemale wallaay neexul deret aka mën bis te rakkaaju bàyyi
Feccal kele male.
Dañ koy tànnal, dañ koy tànnal.
ji la xam na li may wax.
Moom neexul deret, man sama deret daa saf kaani man.
Neexul deret, déggagul muñal. Fukki combat ak benn, fukki combat ak fukki victoire ak benn.
Ah, déggoo ma. Non, yooyu xaaj combat yëpp dëkk ba la.
Dëkk ban?
Dëkk ba.
Dëkk ba ñaar rek la fa bëre.
Moo baali yooyu ñun xam nañ. Yaa.
Ok, ñu jël kooku Tafa Mbër yanca nga xam ne day dóor rek muy daanu.
Na ko dal. Promoteur yi xam nañ lu jaar, nañ ko dox.
Ay kaw wala dajale da makan wax leen bu leen ma seetaan.
Tapha Mbeur day ndaanaan la moom, daa teg cin moom.
Ah waaw, dóor mu daanu, ay wulli la dóor mu daanu, ay caatu Kër Masaar.
Daa teg cin de.
Te daa ay ci xale bu ne ci yoon.
Waaw, day feree ne
Waaw, daa teg cin de.
Bokk ci.
cin la teg mënta dem ci gaay.
Ñun duñu ay xale tout court, ay doom mag lañ.
Alaaj.
Ok, sa subateer yi nag am na lu ñu wax ci stade bi, te foofu moom xaajo ko ba fa yëg si, te kooku moom li ma liiru jaan di wax chaque jour di ma menacer rek ci laay jaaraat. Xam ngeen ko yéen waa Géejawaay bu baax.
Non.
Ah.
Man tollooguma fu muy tëkkuwaatee. Maa ngi sama yoon.
Kay ñeena Boy Niang.
Non, maa ngi sama yoon. Maa ngi entraîné. Fépp fu ma laamu ku ma laam booleel rek dinaa bëre ak ñoom. Waaw.
Ok, nga ñëw ci liste bi kon. Acca, ñëwal ci liste bi, ñëwal ci liste bi.
Balaa may wax ci liste bi, damay ñaanal sama papa, suma lépp, muy Daouda Fall numéro 2 mi war a bëri suba. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax waa Guédiawaye ñëpp niñ ma taxawoo tey, nañ ko taxawoo Daouda Fall suba. Ñu duy stade bi mu bëri daan ci barke Seydina Mohamed.